Bokk na ci principe bi ak murit nga xam ne ci murit la bokk, mooy tudd Yàlla gu bari. Loolu Sëñ Tuubaa ñam njëkk a àndal ba ku mas a àndal da lay sóob ci tudd Yàlla gu bari. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ko ca Irwaawu Nadim, mooy da leen di tuddloo Yàlla gu bari. Mën a nekk donc yii mu leen daa jox mooy wirdu yi, wirdu qaadir ba mu jotagul wirdul maaxoos, waaye bi mu ko jotee da leen jox wirdul maaxoos ak xasida yii ak lu mel ne laa ilaha illallah ñu koy zikkar waxtu wu ne. Loolu ci murit la bokk. Murit bu ne war naa am dog bu muy sikkar, waaye murit boo xam ne daf gën tudd Yàlla, kooku ruuxam day ci aw mar ak xiif ci lay dëkk. Ndax sëñ bi daa waxoon ne seen lekk gi gën a neex mooy tudd Yàlla. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki waalam bi anna dikra quutul qalbi. Maanaam ruux zikr, tudd Yàlla yii, xasida yii moom lay dunde. Boo ko neenalee rek ruux gi day tumuranke ci sa biir, nga xam ne yow jëmm ji mën naa am doole, waaye ruux gi moom day néew doole. Te murid ruuxam daa war a am doole, ndax murid day nàmp ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag li ngay nàmp ci moom mooy tudd Yàlla yi mu fi bàyyi, xasida yeeg wirdul maaxuus ak azkaar yi nga xam ne moom la bàyyi ci yoon bi. Yooyu mooy buntub mëdët, mooy buntub tëbb sa digg ak sëriñ bi. Loolu it murid du ko neenal. Moo tax loo mën a def ci jumtukaay yi itam ba waxtu maaxuus jot, bàyyil jumtukaay yi, fay ko, fay lépp, téléphone bi lépp fay ko, toog def ko. Boo dee jàng xasida itam fayal téléphone bi lépp, dégg nga, toog jàng xasida. Xam nga jàng xasida ak déglu WhatsApp ak yooyu yëpp xam nga mën ñoo ànd. Loolu moom suñu classe gépp ci lañ ne. Nga xam ne te yow li nga bëgg a déglu lépp sax da nga koy bàyyi bay jàng sa xasida wala ngay def seen maaxuus. Fekk yow defoo, maanaam xam nga zikr da ngaa jataayoo ak suñu borom. Ana jalisu man dakkarani, suñu borom nga jataayal. Ana maahu ida dakkarani fadkuruni azkurkum. Suñu borom nag wut si la di jataayoo ak yow, nga di ko fa bàyyi def leneen. Suñu Tuubaa daa wax ne loolu suu adab la maa Allahi taala. Daa wax ne murid bi buñ ko doon misaal ci ab oto nii, oto faw mu am gasoil. Gasoil mooy tudd Yàlla yi xol yi, mooy xasida yii nuy jàng nii, moo gaaw ci jox la gasoil bu doy sëkk, mën la yóbbu fu sori. Waaye oto te adduna si yëpp ak lëndëm la, xam nga loolu la Ibnu Atala Sikandari waxoon. Léegi oto bu dee dox ci lëndëm faw mu ami làmp, xam nga lu ko mooy mën na dugg ci garab, surtout ngay dawi xel. Moo tax làmp yooyu nag mooy xasida xam-xam yi, mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk, doo jaxase, doo jaawale. Waaye oto bu amee gasoil ami làmp it baax na, waaye faaw mu am ku yor làmp gi itam di ko bijjanti, mooy ab sëriñ it buñ ci ñàkk. Ñett yi boo ci neenal rek gis sikk. Moo tax kon wetu xam-xam gi defal noonu ci naan gu doy naan. Bu dee nag wàllu zikr nag moom it defal nañ ci naan yu doy naan, sëñ bi daal di wax. Waaw, te daa wax ne daa wax it nañ ci jëfandikoo xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Dikr mënoon nañ cee taxaw, tawfiq yi ne ci tudd Yàlla rek. Tudd Yàlla moom dara gënu koo rëy ci li ñuy def. Xam nga suñu borom day ko màgg, sëñ bi daal di wax, te wax ne boo toogee di ma fàttaliku, di tuba tudd rek, na nga xam ne maa ngi jataay ak yow. Ana maahu ida dakarani, xadis bi ci Buxaari, fadkuruni adkurkum. Am na benn xadis bu amee wax bu mooy ana jalisu man dakarani. Kon ginnaaw yow boo toogee mën a jataay ak suñu borom tabaaraka wa taala, sëñ bi loolu dara ëpp ko solo de. Danaa ko misaal ci sunu daara ji dong man leen yéen ak sunu sëriñ bu baax boobu nga xam ne gone yi dañ ñëpp a ko bëgg, mu Cheikh Abdourahmane Mbacké. Man leen yéen bu ñu leen sëñ Abdourahmane fi ne dalaa fonk ba di la tudd rek fàttaliku nga mën a jataay ak moom, xam nga loolu da ngay bëgg. Léegi nag bu ñu la ne woon tey borom Daaru Muxti moom moo la bëggee noonu ba di la tudd, xam nga da ngay gën a bëgg. Xam nga naka ma ñun la Sëñ Tuubaa mu baax moom nag nga xam ne moom moo la bëggal boobu nag ba xam nga loolu saa yow moom doo mën a toog. Naka ñun la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam noonu la la fonke nag ba bëgg a jotaay ak yow, xam nga loolu sëñ bi jotaay boobu doo moom waxtu mu la wax da nga ñëw. Xam nga suñu borom mi sakk ñoo ñëpp nag sëñ bi nga mën a am ak moom jotaay. Moo tax zikr dara ëpp ko solo ci kaw suuf. Te ki koy def daa nekk ci maanaam maa yëpp suñu borom, suñu borom daa ànd ak moom geneen ànd gu bokkut ak gi mu ànd ak ñeneen. Ana maahu ida dakarani wa ana maa abdi ma dakarani wa taxarrakat bi shafataahu. Te suñu borom yonent bi wax na xadis boo xam ni foofu lay taxaw ci loolu, mooy li mu wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum wa azkaha inda malikikum Wa arfaiha fi darajatikum wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal waraq wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Dafa wax ne xanaa duma leen wax loo xam ni moo gën ci mboolem li ngeen di jëf, gën caa sell, gënal ca sunu borom tabaraka wa taala, gën a mën a yëkkati seeni daraja, gën ci yéen joxe alal mooy xaalis ak wurus, gën ci yéen it ngeen daje ak seeni noon di cor seeni doq, ñu cor seeni doq, ñu mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Saxaaba yépp ne ko loolu de bëgg nañ koo xam, mooy leen dikrullahi taala, loolu mooy dikrullahi taala. Kon dikr noonu la demee. Moo tax nag dikr Sëñ Tuubaa defal nu ci naan yu mati naan. Naan nga ci jëkk mooy naanuk alquranul karim. Daana wax ne murid bi faw war nañ mën a am mën a jàng alquran ci bis bi. Kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilawatan li xayri dikrin qad rusid. Ndax alquran nee na mooy afdalu dikri aw afdalu dikri kitaabullahi. Mooy murid bi war nay mos nag ci alquran ji, am ci dog, donte maanaam benn isib nga man wala benn robo, dee ko def bis bis bu ne, waaye bu ko neenal. Ndax Sëñ Tuubaa kat mas naa xëy bis ne képp ko aj ci man bis bu set del jàng 20 isib alquran ca njëreem. Sëñ Seelu daana ko nett li mi ngi ci majmaa bu mag bi wax na ko ci. Boobu wax nañ ne am na ñoo xam ne feruñu yoon ijji, waaye ca loolee lañ doxee dem di jàng ba mujj di jàng ñaar fukki isib. Xam nga mag ñi fi mujj ñëpp boo seetloo 20 isib la ñuy jàng. Xam nga 20 isib nag diis na ci jamono jii nu nekk moom, waaye loo man rek ci Alxuraan, ndax Sëñ Tuubaa moom danaa wax ne moom loo man rek, loo man rek, dégg nga. Loolu benn la ci naani tudd Yàlla yi. Bokk na ci itam naanu xëy la muy laa ilaha illa allah. Laa ilaha illa allah, Sëñ Tuubaa dara wax ne li ngay wax amul lu ko ci ëpp solo. Wa afdalul aqwaali fi lmaraami kalimata shahadati lislaami. Am na feneen foo xam ne afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Moo ëpp solo ci, ndax yonte bi moo waxoon xadis boobu, mooy afdalu ma qultu ana wannabiyuuna min baadi laa ilaha illa allah. Moo tax ca njëlbeen nga daa bokkoon ci mbir mi ñii tërbiyewu sëñ bi da maanaam waxtu nañ ko daa jooru laa ilaha illa allah. Fi ne wax nañ sax ba sëñ bay nekk Touba moom ci moom moo ko daa dëbbee njëkk mu dem ci géej gi, ba mu nekk Touba boobu moo ko daa dëbbee, boobu daa nekk ci biir gaa ñi nekk ci biti, bu dëbbee gaa ñi aw sikkar su taw fexe. Moo tax kooku kon sëñ bi am na fu ma wax ne kun maa laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilahu. Bul teqali koog baat boobu. Waxoon na nag ca Masalik ne loolu moom mooy ñii doog a jug nag, foofu la ñuy tàmbalee. Wa in takun mubtadi'an fan nafyu aw laa maa taadimi ya uxayu bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu allah. Mooy foofu nag mooy moo gaa yi àgg moom, loolu mooy seen zikr, mooy dayo mi ngo. Léegi kon loolu benn istigfaar moom it noonu la ci, salaatu ala nabi noonu la ci, yooyu yëpp nag xasida dajale na ko. Xasida moom xeet tudd Yàlla yëpp da cee daje, moom ñam la woo xam ne dañ cee raxe lu bare bare. Istigfaar a ngi ci, ñaan Yàlla mi ngi ci, tagg suñu borom mi ngi ci, déyaaleeg suñu borom mi ngi ci, tagg rasulullahi mi ngi ci, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci, dégg nga ub maanaam munaajaat mi ngi ci, lépp a ngi ci. Sëñ bi defar ko, liggéey ko ba mu mel ni mu war a mel, mu jox ko. Nga xam ne yow li nga tiim sax fi ne mën nga bañ a xam maanaam doole ji, nga xam ne mën nga cee jàng genn xasida ci pasoos bu sell ak yéene ju sell, amee ci loo xam ni maanaam nit dund na ba faatu te mosu ko am, te mosu ko mën a séen. Ndax jëmmi mbindum Sëñ Tuubaa muy xasida yi da koo tànqe ci alquranul karim. Moom la wax ne fa am daaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Te itam daa set te sell te laab, dara da koo raxul. Xam nga waykat yu njëkk ya ci xasida yi ñu daa def dañ ci daa boole lu ñuy wax xësal. Ñoom sëñ Seydina Ali ñoom xam nañ ko, ak oustaz xam nañ ne waykat yi dañ ne bul xësal. Te xasida yooyu yu am solo la, am na ci ko xam ne ci yàq yonent bi lañ ko way, mooy xasida Kaabu ibnu Zuhayr, baana suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun ithraha lam yufda makbulu. Ba gis nga njëlbeen nga yëpp xasal la. Sëñ bi nag moom dafa wax ne gayyabtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa lirrasuli.
Maanaam ay caaxaan dama ko génne ci sama tagg wi may tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ghayyabtu anzami an taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Ay gent ak bërëb yu yàgg yu kenn xamut yooyu du ma ko tudd moom ci biir li may way yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Walam urid zahrata dunya.
Waaw, mi ngo lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitabati ridaau yanjazib. Maanaam lépp lu di caaxaan da ci génn. Moo tax ngërëmul Yàlla nag waxtu nu muy daw di wut ci mbind mi. Fi mu ne léeg-léeg mu dem ba istidlaal ci bayit woo xam ne keneen a ko waxoon, waaye la cay xaw a kii loolu da koy dindi wax leneen. Te ñaari wax yi da ngay gis ne maanaam ci misaal da ngay gis li Naabiga Zubiyaani waxoon: yaa daara mayyata bil alyaai fa sanadi aqwat wa taala alayha salifu abadi. Xam nga wax jooju maanaam sëñ bi am na solo, waaye kenn xamul lu mooy lan ay yaa daaru mayyata. Sëñ bi nag dafa wax ne jaawartu rabban kariman saana li qalami bil Mustafa an lagal alyaai fa sanadi. Maanaam bërëb yooyu duma ko fi tudd. Moo tax muy lu sell, yaqi xilaamiyal xataa wa sëhwa, sell laab dara larax wala lu noonu jegewuñ ko. Li ko waral nag mooy mbind mi moom day loo xam ne nee na ca lawxul mahfuz la ko toxale. Maanaam lawxul mahfuz nee na sama ëlliwoo daa janloo moom di toxale foofee. Lawxul mahfuz lépp xam nga fa la ko suñu borom bind. Waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa. Kitaabati min lawxihi tantaqilu, kitaabati min lawxi rabbi tunqalu. Fa dañ koy toxal. Léeg-léeg mu ne maanaa mi moo fay jóge, baat yi ci man la jóge. Léeg-léeg mu wax loolu. Léeg-léeg mu ne nag baat yi ci moom ba tey teewul, maanaam am na xasida yoo xam ne baat yi fa la jóge, am yoo xam ne léeg-léeg yoo xam ne maanaa meeg baat bi yëpp dégg nga fa la jóge. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa day bind ci leerug Yàlla, lubbi munawwarun bi nuuril wahyi. Moo tax mu fees dell nag moom akuk defar moom xasida yii mën a jubbanti nit, mën a sotti ci xolub nit leer goo xam ni dana ca bàyyee ay jeexit. Waaye la jeexit ya nag mooy li dox jëm ci Yàlla jur, loolu la lay jeexit, loolu jeexit ya loolu lay doon. Moo tax dégg nga xasida yi ni ma ko yàgg waxee day ay ab liggéey boo xam ne Sëñ Tuubaa da ko def. Jëmmi xasida gi fi mu ne ga Sëñ Tuubaa liggéey, xam nga ci kaw suuf même wax ji ngay wax sax jëmm la jur loo xam ne yow ma xëyam da nga koy gis. Wa wajadu ma amilu xaadiran, maanaam jëmm ji day teew. Dégg nga ilayhi yasaadu alkalimu tayibu, maanaam baat bi xam nga day yéeg dem. Gis nga sëñ bi wax ne bu waa ji waxee lu amut, wax ji day dem ba aras. Xam nga wax jooju sëñ bi moo la xam ne kon sëñ bi lam liggéey jëmm la. Xam nga zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida wala yu dema noonu, wajha rabbi qaasida yu mel noonu. Ak zintu makatiba tamxu taduuru bayna al arsi wal kursi yi tamxul may naa. Maanaam jëmmi xasida gi mooy jëf loolu. Xam nga kooku xam nga jëmm la. Xam nga wajaal tawaali fii anwaaran, ma ay jëmmi leer la ñoo xam ne ba leen sëñ bi liggéeyee loolu nag xasida gi nga tiim jëmm jooju lay juñoo. Xam nga jëmm yooyu nag moom la seytaane ragal, moom la seytaane ragal. Moo tax seytaane ñi mu wut mbindum sëriñ bi. Hërëba min shi'riya iblisul marid, da koy daw. Wa bi qasaidiya yahtadil murid. Xam nga bu iblis dawee rek yow nga mën a jubbantiku. Iblis moo ne yàqal, xam nga bu la jegewul rek yow nga mën a am tawfiq mën a jóg. Moo tax xaafal lainu min kitaabati, waaye day béglu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom mbindum Sëñ Tuubaa mi. Tabassama al muxtaaru min jinaasi ida katabtu tabtasama al muxtaaru. Wax na sax ne kitaabati tubashiru al mushafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Moo raw kënu ci iblis, waaye nag dégg nga day bigal, dégg nga rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day muñ ngir moom. Suñ borom nangu lépp. Qabila rabbul alamina kalimi, def ci loo xam ne sax sëñ bi nee na man kawe na sama njort ci ak nangu akuk leer akuk jubbanti. Moo tax kon xasida yooyu di naan goo xam ne moom it gu mat di naan la sëñ bi.
Gu mat di barkelu la am ci dog. Waaye nag li ngay saxal la ca gën mooy nga wut ci ndigal ci sab sëriñ. Waaye boo dajee ci bis yi moom mën nga jàng lu la neex xam nga. Léegi nag jàng gi am nay teggin. Sëñ bi waxoon na ko ca Masalikul Jinaan, te mooy wa udda min aadaabi dikri dakiri juluusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil alqiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu an almalaikati bi istimaai wa mumini aljinni ala alijmaai. Wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin. Mooy jëmmi njàng mi lépp lu ko nar a rax da nga ci seppi loolee. Toog fi bërëb, dégg nga, boo ko mënee muy bërëb bu laab, yow it nga laab, loolu mooy la ci gën. Ci teggi ni la bokk, teggi ni dégg nga, tudd Yàlla ak jàng xasida, ak itam jublu penku boo ko mënee, bañ koo booleeg dara. Moo tax jërut maanaam jël dog boo xam ne yow waxtu ne yaa ngi nekk ci biir télé yeeg WhatsApp yeeg yooyu noonu, xam nga loolu doo am teewlu. Xam nga jël dog su néew soo xam ni nga ko mën a def moom képp moo ëpp solo fi ne, moo ëpp jeexit itam ci xol. Boo ko mënee itam boo nee na boo koy jàngit nga xeeñ xeeñ xet gu neex, ndax malayka yi dañuy diglu si. Loolu dinaa koy misaal loo xam ne yaakaar naa misaaloon naa ko fi, mooy xasida gi ni mu ko waxee zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat. Tudd Yàlla la, xam nga tudd Yàlla, sëñ bi nee na waalam bi anna dikra quutul qalbi, mooy dunduk xol, mooy dunduk ruux. Kon ruux gi ci lay lekk ba suur. Waaye nag li ma taxam mooy lekk googu am na yoon. Xam nga sa jëmm ji nga xam ne lekk yi lay dundee du loo jug loo gis rek lekk ko. Xam nga am na yooyu lekk ak yoo du lekk, am na yoo xam ne yow mënoo ko lekk te keneen mën na ko lekk. Xam nga loolu day am. Fi ne booy xewlu itam da ngay raxas sa loxo, lu ko mooy boo xewloo ba noppi microbe yi nga xam ne moom moo nekkoon sa loxo nga lekkaale ko moo lay jural feebar. Lekk yi moom du jur feebar, waaye microbe yi nga lekkaale moo lay jural feebar. Moo tax xasida itam laab njëkk nga koy jëfandikoo da cee baax, laab da cee baax. Fi ne booy lekk dañ lay wax ne nga wax bismillah, ndax boo waxee bismillah Sëriñ Tuubaa neen seytaane du bokk ak yow lekk gi. Moo tax kon foofu it mooy tolloog teewlu yéene da cee baax ci jàng xasida. Teewlu yéene ji mooy nga def ko ngir Yàlla képp, bañ cee wut leneen nag. Xam nga sama classe gi daa bari léegi ñoo xam dañuy wax ay mbir ci xasida sàngam, xasida bu ne ñun la day joxe dépense bi moom booy lijjanti lu të boo amul soxna, nga xam ne yow nga daal jël xasida gi tàmbali, fekk yow jàngoo ngir Yàlla, xam nga yow soxna ngay lijjanti ci xasida gi ak ay dépense ak yooyu. Loolu nag yéene ji day xajam. Xam nga lu mel ni am na xawma fu ma ko wax, yaakaar naa fii laa ko waxoon sax, am mbokk mu ne ma daal léegi loolu mën na cee, maanaam waxuma ne mënta ne, mën naa ne mën nga cee yéene lu la neex, waaye nag yéene ji daa xajam. Li gën a sell mooy def ko ngir Yàlla ak sàkku ci rek ngërëmul Yàlla képp, bañ cee wut leen. Ñaar ba lekk gii ngay jëfandikoo itam faw da nga ci jël lu maanaam quantité bu tolloog sa jëmm. Am na loo xam ne boo ko jëlee ci lekk gi boo noppee moom fa saase moom jeex ji daal di ñëw. Boo jëlee lu ëpp fa saase daal di feeñ moom dootoo mënti dara, tëdd rek ngay mën, te mën nga amaat yeneen i jeexit sax, hôpital mën na ci am yoon. Xasida it noonu la, ak lekk la, xéewal la gu am solo, foor lool ci ruux, waaye nag da nga ci jël lu yem, lu tolloog sa ruux. Boo ci jël am na loo xam ne boo ko jëlee, xamoon naa waajoo xam ne damay bañ a tudd xasida, naa boo ko wax sax benn waay mën na ko bëgg a tajriba, waaye xasida goo xam ne da koo jël da jàng fanweer ak nangam ne tuut mu njëkkee ki dugg ci tàngoor woo xam ni ay baari galas lañ jël di ko teg ngir xam nga kooku sa waay. Xam naa mbokk moo xam ni moom it xasida gum doon jàng, mu day bañ a tudd xasida gi, xam naa wax naa ko sax ay yoon xëy na, yor place jekki-jekki bu gaa yi jënd si, maanaam dañuy ñëw bëgg a jënd du leen nangoo jaay. Léegi mujj nag maanaam mu ne fa ñukkum njaay ma Ndakaaru bàyyi ko ñëw Tuubaa di ko di jàng xasida. Nga xam ne am na tawfeex mujj gi sax moom ayu gisam gi mujj ne dafa am na wax nañ ne xaritam boo xam ne da ko nettali ne dafa gént gis Sëñ Tuubaa mu tabal ko biir àjjana, am meññeent mu watt jox ko, ba mu ko xewloo ba noppi bi mu yewwoo xoox bi da ko yewwaale.
Waaye ab diir la ci teg mu daal di faatu, xam nga.
Defatu fi dara de. Lu mu fi defati.
Waaye nag équilibre sëñ bi mu daa baax na, xam nga am yooyu yëpp mën nga ko am ba pare nekk fii nag di dund ci biir nit ñi, xam nga. Moo tax quantité bi nga ci jël daa am solo, quantité bi daa am solo. Lim yu bari yii moom sëñ bi maanaam am ci lu tuuti te am ci ndigal moom moo gën. Wa kulu washrabu wala tusrifu la suñu borom waxal. Kon mel na ne waxtu bi de sëñ bi mel na man dama ko nattul ba xam naa moom daal. Kon jàpp laab baax na ci jàng xasida, teewlu yéene, jël ci quantité bu tolloog sa ruux ak sa jëmm. Li may tooñee sëñ Cheikh Bass moom maraaxib mu jàmbaare moom it nga xam ne moom day toog nga xam ne moom juróomi maraaxib mën na koo jàng fii, te sama classe yow boo jàngee benn da moom yow dootoo mënte doxat, maanaam da ngay daal di jeexal takk. Xam nga loolu bokkuñu, kooku mel noonu boo ko bëggee roy xam nga du sotti. Yow defal li yem ci yow rek, dégg nga. Bu ko defee itam nga boole ko teggi ni, dégg nga, wutal ko waxtu, bañ ko boole dara, te am yéene ju sell, yéene ci tërbiyewu wa bi kitaabi batiya rabbi rabbi kulla mu mutaaliin li wajhi rabbi. Bañ a itam dugg ci ay woote mbir ak loo gis, xam nga am nañu féex ne man maanaam loo gis sëñ bi wax ko jàpp nga ne loolu mu am naa ko ba noppi moom, fekk sëñ bi lii maanaam yow la muy wax yow taxoo ko jóg, xam nga am na ci loo xam ne yow moomu ngoo ko, sëñ bee ko moom. Xam nga loolu day am na yoo xam ne moom yow bi set mu jàng xasida gi waaye da lay wóor lii amagoo ko moom, sëñ bee ko moom. Wajal kitaabatiya wajal kitaabaka ma'i haythu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Xam nga loolu mi ngi ci loolu dalee, waaye am na ñun ñëpp ñu bari sama classe gi boobu àggagoo ci ak ci kun fa yakun. Xam nga loolu moom sëñ bee ko moom, wahabta lii la wax moo ko moom. Am ci yoo xam nag ci xasida gi la ne, loolu lu ci mat a bàyyi xel nga xam ne xasida gi moo koy jëf. Am ci loo xam nag da ko faggul kii jàng, ni ma ko waxee lu bare bare, loolu mooy lu mel ne ci Jaalibatul Maraaxib lem ci ñaanal kii jàng, loolu foofee la ëppe moom. Wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizaama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa xutta ma alayhi min dunubi yaa maali an bi jaayihi danubi. Muy dem, xam nga loolu lam ko fa ñaanal moom bëriwut ko fu mu ñaane loolu ñaanal ko kii jàng. Loolu nag tekkiwul ne da ngaa war a di yem ci jaali bu bàyyi ci des, maanaam geneen koy jàng itam mboolem la ca ne mën ngaa dem ba ñu doonal la ko, maanaam ci buntu ndono, maanaam suñ bi nga am ci tawfeex ci loolu. Moo tax loolu benn buntu tëjewu ci. Kon bu ñëwoon nag ci kon naan gi ci mujj, am na yeneen naan gi ci mujj mooy wirdul maxuus, moom it da cee bokk, di wirdu boo xam ni sëriñ bi ma ngi ko jote ca gànnaar. Lu woyof la itam, lu yomb yomb la itam. Man li ma jaaxal mooy fi mu ne jàngub nooru moom moo ko ëpp fuuf. Nooru maa ñetti nooru daanaka maanaam mooy doon benn maaxoos wala maanaam moo ko ëpp. Maanaam moo du maaxoos lu yomb yomb la, man nga ko def ci fanweeri minute wala 40 minute gën jaa bari. Waaye sëñ bi da cee waxoon lu am solo, dafa waxoon ne seytaane ci moom ki koy jëfandikoo seytaane du ko mën a jege fenn, du ko ñemee. Seytaane moom nag moo fexe ba ragalloo ko ñëpp. Koo ci wax mën na sart yi daal man moom wax dëgg yàlla, wala boog faaw ma dégg alxeyri doo ko kii, xam nga loolu ajowul dégg alxeyri. Yow moom maaxoos waxtu ne mën nga ko jël. Boo demoon gànnaar gii fi ne suñu mbokk naari gànnaar ci murit ñu ci bari fi ne gone yi ndaw yi sax ci kii dañ leen koy jox. Te muy wirdu boo xam ne wu am solo la, ndax sëñ Basiir dafa wax ne mboolem awraad yi ci kaw suuf bu ci ne seen secret ba ci benn baat wala benn unsur la cee ne ca biir wirdu wa. Baat yooyee nag ak secret yooyu la sëñ bi dajaleel, la suñu borom dajaleel sëñ bi ci maaxuus. Nga xam ne boo koy def ñi ci kaw suuf ñëpp la ñuy def, yaa ngi koy def di def lu ñu deful. Yaa raima alkamali fi saada min turuqi almasayixi thalaasa tariqati cheikh al imam al jiili wa saadiliyi al xaaizi tafdili summa abil abbaasi faxri al kummali man xukmuhum fi lqasdi xukmu al uwali maa xasaisa li kullin yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan qad ruwi faltaziman tariqata al abdi alxadim man xassahu bi irtiha rabb alqadim li annahu li kulli wirdin sirru fi kilmatin fihi hadaka albarru wa ilmuha inda dawi albasairi la gayrihim xikmatu rabbil qahiri. Ba àgg ci wax na nag misaal na ko ak teg ci ay dalilam fam ko daliloo ba àgg wax ci nag ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa bi muxkamil kitaabi ni'ma murtaqa. Daa dajale lépp.
Wa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta. Boo ko jëlee mel nga jël nga yëpp. Moo tax sëñ bi ku ko mës a ñëw ci moom yor weneen wird, da lay wax ne boo ko mënee booleeg sama wird wi de, loolu nuurun ala nuurin la. Boo leen mënta boole nag nga jàpp sama wird wi, ndax la ca yooyee mi ngi ci wii. Moo tax sëñ Mbay Jaxate mu baax ma xam nga def na diwaanu arab, wax na ne fada anka awraadal masayixi kullaha. Am loolu ko Cheikh Ibrahima Diop Mashari ma ko wax. Cheikh Ibrahima Diop Mashari moo wax ne fada anka awraadal masayixi kullaha li wirdi xadimin murtadin bil xilaafati. Bàyyi wird yëpp te jàpp ci wu Sëñ Tuubaa bi. Loolu di teg sëñ Mbay Jaxate dafa wax ne walan tura fi biladillahi ajmaiha, walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Mooy nit mënta àgg ci dëgg-dëgg maarifa te xam Yàlla dëgg-dëgg xam ci anam nga wér nag te leer, waxuñu wax anam yu xajam yi, loolu mënu ci àgg te jëloo wirdu Sëñ Tuubaa bi. Loolu Sëñ Mbay Jaxate wax, walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Mooy wirdu woo xam ni dafa am loo xam ne lu leer la ci, mooy ki koy jël fi mu ne day dëkk xiyaamu leeli, dëkk siyaamu bëccëg yi, ndax guddi gu ne nii ñu def naafila ci koor gi moom da koy wéyal fukki rakkaa yooyu ak ñett, maanaam fukki rakkaa safa wetar da koy wéyal di ci tari loo ci mën a tar rek, donte fàtte ak ñett lixlaas la, waaye weer wu ne da ci woor ñetti fan, te ñetti fan xam nga benn bu ne buñ ko fulee muy fukk. Kon yow dëkk nga di woor bëccëg yëpp ak di dundal guddi yëpp xiyaamu léegi. Ñaareel bi itam fi ne alquran dalay soññ ci nga gën ko mën a jàng ki koy, ndax faw nga jàng ci dara ci bis bi, loolu ci charte yi la bokk. Ba tey wirdu boo xam ne tey faw da ngay xam lu say farata. Cheikh Abdullah Alawi nee na ci moom lañ ko mës a gisee, maanaam sart boobu ci moom rek lañ ko mës a gisee. Waxuñu nga jàngandoo lépp farata yi, waaye lépp lu la war ci farata yi, julleeg woor ak yooyu, sëñ bi dane faw da ngay jéem a xam nañ koy defee dëgg-dëgg, ndax nga def ko ci anam gu wér. Ak wér bi bokk na ci ay surutam mooy bàyyi kabayir yi. Moo tax ñi ko jël diir su néew da ngay gis ñu dugg ci njub goo xam ne am tawféex joo xam ne yu bari itam da leen tàmbalee soof. Fi ne moo gaaw ci maanaam lakk sa bànneexi bakkan yi. Loolu nag xasida yi dana ko def ci anam, waaye ñoom ñaar nag bokkuñu, maanaam ñoo bokk fu ñu lay yóbbu, waaye wuute nañ tuuti. Wirdu yi am na nu muy lëkkale yi ci des yëpp. Wirdu yi moom mooy li jiitu, nga doole ci xasida, doole ci alxuraan, doole ci kii, bu ko dee yëpp nag moom moo def ko benn kii dajale boo xam ne yóbbu la nag fu kenn mënta xam. Kon wirdu yi moom da ci noonu la demee. Bokk na ci tawféex ji ci ne rek te sëñ bi waxal ko boppam, mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def na ci téere mooy al Ignaul Adim, wax na ci ne képp koo xam ne saxal nga ko, kooku am nga tawféex ju rëy. Ndax sëñ bi ci moom da wax ne ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana, te kenn bila xisaabin wala iqaab, kenn du ko mbugal, kenn du lijjanti biram. Xam nga loolu sëñ jar na gone gu judd sax nga jox ko ko, ndax loolu la ñëpp wut, ndax lijjanti boobee moo indi jafe-jafe xam nga, te doo ca jaar. Nee na te itam nee na faw nga am imaan ak islaam ak ihsaan bu leer nañi, faw nga nekk ab jullit dëgg-dëgg, ab jullit bu gëm Yàlla te tey dund ihsaan. Loolu faw nga àgg ci, ndax dana ca yóbbu, ndax day am lu muy liggéey ci sa biir. Dégg nga? Te itam fi mu ne jafe-jafe yu bare bare suñu borom dana ci musal. Loolu moom mbirum àdduna la loo xam ne bu mu tax nga jël ko, waaye da ci am. Ku mel ne Cheikh Mouhamed Misk fee ca gànnaar day wax ne moom seetlu na ñëpp fa jël dañuy am salaaxul xaal, mooy mën nañoo bañ a yor alal ju ne gàññi, waaye du ñu am jafe-jafe, foo leen fekk ci mbégte la ñu ne ak jàmm ju ne bay yoo xam ne daanaka seen dara du tag. Jafe-jafe yu bari da leen di ëw rek wala mu jege leen, waaye du agsi ci ñoom, ndax kaaraange da cee ne koo xam ni boo ko jàngee nii rek di nga ko yëg. Seytaane itam du la mën a jege fenn. Xam nga wërdi wenn wun dafa am ak jagle. Cheikh Mayel Aynayni ca Naatul Bidaayat wax na lu mel ne wirdul qaadir, ki koy jëfandikoo maanaam alali àdduna, maanaam am koom da ko yomb. Xam nga bu dee Wirdu saadali moom borom joom moo wax ne ku ko jëfandikoo faw di nga jóg, faw di nga am istiqaam. Bu dee wirdu tijaani moom ki koy jëfandikoo lu mel ne tey ci man aj Makka da ko yomb, aj Makka da ko yomb lool, di am tawfeex ci mën a aji ak yéen demee. Suñu wirdu wi nag lim gën a ràññi ko mooy seytaane du ñeme ki koy jëfandikoo, maanaam seytaane dalay daw. Loolu sëñ bee ko waxal moom, laa yaqrabuhu seytaanul marid. Moom daal sëñ bi da wax ne Cheikh Mouhamad Abdallah ci al Alawi ci Nafahatul Miski wax na ne maanaam wirdu woo yor dégg nga te amagoo ko dese nga, dese nga, dese nga daal. Léegi nag boo ko yoree moom doy na la wala si yi ci des yëpp. Loolu nag xaw ma ñeneen ñi mën nañ ko dégg, waaye nag tarixa boo duggit fi ne lool maanaam lool xëy na lañ jàpp, waaye lii lañ jàpp daal. Moo tax kon noonu la demee. Sëñ bi bu ko mësaa joxe day wax neen ko jël xuzuuhu bi quwwa, na nga ko jël ak sa doole. Waaw, kon loolu mooy gàttal ak wérd bi. Am na yeneen i naan nag yoo xam ne ci misaal am na yeneen i wérd yu ñu joxe ci yoon bi, lu mel ne wérdu xaadir bi ak saadir ak tayjaan yëpp sëñ bi daana ko joxe te rasulullahi moo ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, ak lu mel ne suuratul ixlaas 12 yoon saa yooyu jullee, loolu sëñ bi daana ko digle. Nee na boo jëlul wérdu bi itam te jàngoo leneen itam defoo xasida ak dara itam dee ko def suuratul ixlaas 12 yoon. Ak lu mel ne xafiid yaa xafiidu 1000 yoon, loolu daana ko digle. Am na yoo xam ne da koy digle ne at mi rek la lañ koy def, bu at mi weesoo ñu bàyyi ko. Waaye am na yoo xam ne day kon ne lu mel ne yaa kaafi ak yaa haadi ak yaa naafiq, yooyu daana ko joxe juróom-ñaar 700. Ak lu mel ne fatiha bii nga xam ne tey tarixa yépp koy joxe, mooy téeméeri fatiha yi nga xam ne dañ koy wàññi, dégg nga, juróom saa yoo jullee ba keroog. Waaw, boo jullee fajar 30, boo jullee kii 25, tisbaar, takkusaan 20, timis dégg nga 15, gee 10, boo ko boolee muy 100. Bu gaa bu mag ñi fonkoon na nag, sëñ bi daan ko joxe lu bare bare, sëñ Cheikh mi daan ko joxe ak Cheikh Abdoul Khoudous gis naa daan ko joxe. Am na yeneen naan yoo xam ne naan yi ay melo la ak i jikko. Sëñ bi am na fu mu wax ne in askaratka xamru gaydin wa xasad fashrab miyaha sabri wa zuhdi tufat. Bu la ay mer ak tàngoor ak kañaan sonalee ci sa xol, ne da ngay wut ndoxum dégg nga muñ ak dëddu àdduna, boo ko naanee rek maanaam yooyu génn ci yow. Mi ngo julli ak woor it yooyu ay naan la fi ne. Sëñ bi wax na ne surbi wa akli wa julusi wal qiyaam shukrun wa dikrun ka salaatin wa siyaam. Léegi nag mu jox nu naan goo xam ne moom xam naa murid yi ko mën a jëfandikoo barul. Léegi mu ne wala tajaalul juu'a taamakum, maanaam ñam wi na nekk maanaam xiif, maanaam di néewal li nga xewlu. Wala tajaalul juu'a taamakum. Léegi nag li muy jur nag sëñ bi wax na ko loolu xam naa du ci xaj, waaye lii itam ngir ma wax ne waxtaan wi du lu génn alxuraan daal. Alxuraan tudd na ay naan yoo xam du naan yu matériel, du naan yi zahir. Ayna yashrabu biha, waxut yashrabu minha, yashrabu biha almuqarrabuna wa mizajuhu min tasnimin ayna yashrabu biha almuqarrabuna yusqawna min raxiqin maxtumin xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanafasi almutanafisun wa mizajuhu min tasnimin ayna yashrabu biha almuqarrabuna inna al abrara yashrabuuna min kaasin kaana mizajuha kaafura ayna yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira afaraytum almaa alladi tashrabuna a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluuna. Dégg nga, kulu washrabu hanian bima kuntum taamaluuna, kulu washrabu hanian bima kuntum taamaluuna, loolu wax na ko ay yoon. Kulu washrabu hanian bima aslaftum fi layaami alxaaliya. Wax yeneen xeeti ñam yu yàqu yu baaxul. Innaha shajaratun taxruju fi asli aljahim tal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la akiluuna minha fa maali'uuna minha albutun. Xam nga loolu ay lekk la ak naan yoo xam ne yàlla ci Yàlla musal. La akiluuna min shajarin min zaqum fa maali'uuna minha albutun wala taamun illa min ghislin wa taaman daa gussatin. Ñam boo xam ne dalay fot, loo ci jël nga gën a fot, yàlla ci Yàlla musal. Laysa lahum taamun illa min daria fa man shariba minhu fa laysa minni. Xam nga wax na naan gu mel noonu, yàlla ci Yàlla musal. Moo tax nag kon loolu dama koy wax ngir kalaas sëñ siit naa li borom xam-xam yi nga xam ne moom faw dañ laaj moom lii fu lii cosaanam.
Ne murit yi am na murit yoo xam ne aajowuñ loolu, xam nga, waaye jamono ji nag moom mbir mi daa gën a loo wax fenn wax ñu laaj la fii toog loo ko tegtaloo. Am na nag moom ma jeexale ci lu am solo loo xam sëñ bi daana ko wax. Dañ ko laaj ab laaj ci lekku mbedd. Lekku mbedd, sëñ bi wax ne lekku mbedd de dagan na ci fiq, waaye ku sàmm dëgg-dëgg mooy murid saadix dëgg-dëgg da koy moytandiku. Ndax lan? Ndax mooy sobe mën na caa tàbbi. Lekku marché nag la wax, suuq taamu suuq, lekku marché. Loolu nag moo neexut a moytu ci gaa yi nekk ci marché bi xëy na, waaye sëñ bi nee na loolu sobe mën na caa tàbbi. Ñi koy jëfandikoo mën nañoo fàttee wax tudd Yàlla ci jëfandikoo gi. Càggante mën na koo wër. Fuqaraaw yi itam dañ ci teg bët bëgg ca te mënuñ ci am ak yéen demee. Moo tax barke ba loolu faqiir saa yu ci tegee bët te mënu ci am rek, barke ba suñu borom da koy rocc. Moo tax mu ne nag kon ñoom dañuy lekk ci kër ga. Loolu nag liñ ciy dégg mooy murit du jëlee ay bagage ci mbedd mi ak internet ak yu demee nii. Loolu mooy lekk mbedd yi. Loolu boo ci jëfandiku maanaam barke baay dem. Man nga defa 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 ba mujj na nga ne daal si waaye lay liñ ko wax demewul noonu, fekk ma nga ca, waaye fa nga ko jëlee moo baaxul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.